Ay ci jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey du ma wax benn tur, en tout cas nuyu naa ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Internautes yi, wax leen lu leen neex, yéen a nekk ci seen i droit, wax leen lu leen neex, mën ngeen ko wax fi ñu toll ni. Baan, maa ngi lay ziar.
Xaw ma ñan ñoo leen di may, ñoo leen di mosal xalaas, mosal dañoo war a wax mosal. Waaw, maa ngi ziar ñëpp quoi, c'est ça.
Baan, ñaanal jàmm rek.
Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm rek, yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye ñi wàññi xalaas gi, yàlla na leen yàlla sama metti de dal, waaw.
Yàlla nañu am jàmm, yàlla nañu
Gis nga te dinañ fi grève nag, Njaay.
Njaay, Déedéet.
Dinañ grève xalaas bi, 9 heures la war di commencer, jeex 10 heures, war a ñu arrêté xalaas bi.
Baan.
Voilà, waxante wuñu woon lii ci 2021 bi.
Baan, studio bi de rafet na, rafet Table yi.
Rafet na dara. Waa.
Seer na seer goo xam ne.
Studio yi xalaas gee ko defar.
Waaw, waa kii mu ngi toroxal.
Ah waaw.
Sama émission bi année dëggantaan.
Non.
Foo ko def?
L'heure c'est l'heure.
Njaay, Njaay, maa ngi seer.
Waaw, dañoo xamante woon 2021 bi 9 heures la ñuy commencé, jeexal 10 heures, may wax ñi jox a jox ay desit.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, Aba.
Waaw.
Nañu kii rek, jàmm rek.
Ah.
Yàlla baax na.
Ndànk rek.
Yàlla baax na.
Ndànk rek. Gis nga àdduna da ngay jël lii muñe ko lële.
Sëriñ Tuuba.
Dëgg la de.
Donc ngeen fi 2 semaines yu ngeen xalaasul. Taxul benn yoon ñu wax ci dara.
Dëgg la de, dëgg la de.
Donc tey bu ñu débordé benn 10 minutes, nañ ko muñ.
Dëgg la de.
Émission yi ci rajo bi yëpp xalaas lañ fi gën a yab, moo ci dul commencé heure te su de pare dañuy dagg, du yoon. Man ak yooyu du may magum jëm, du ma yàq samay nelaw ci yii ah.
Waaw, ñoo ngi jéggalu, ñoo la tooñ.
Voilà.
Nañ dem baan ci xalaas gi njëkk, xam naa ne tey moom.
Ma ne ko ñoo ngi jéggalu, ñoo la tooñ.
Njaay Loolu damaa ko moom moom.
Ah. Waaw, ñoo ngi jéggalu, ma koy amul layaam layaam dama ko koy wax muy dégg.
Ñoo ngi
Voilà.
Jéggalu.
Gannaaw ay tàppet ngeen.
Dégg nga.
Waaye sama waa ji feebar nañ ko jàppale waaye.
Waaw, léegi may ma ma gërëm établissement waa kër Serigne Touba.
Loolu xaju fi, xaju fi, loolu bàyyi denc ko ba suba, noonu nit ñu jéggal ba suba.
Gërëm, gërëm saabu Faniko.
Day sant rek.
Saabu bi man tegan.
Day sant rek.
Baara Mousso mi noppal jigéen ñi.
Dëgg la.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste ci wàllu matériel sanitaire, tuyauterie ak plomberie.
Dëgg la.
Safilak ndeysaan di partenaire bu bees bu ñëw. Produit par Agro Safi.
Agro Safi.
Avec 10 ans d'expérience.
Dëgg la.
Safilak di dooleel xale yi, di leen dolli énergie ak croissance. Première céréale locale instantanée pour enfants, 100% naturel.
Dëgg la.
Suba dinaa la jox ingrédients yi ak nu ñu ko mën a amee.
Ay ca mu ngi noonu.
Njaay.
Baan.
Sunu waaju démb ja ne ko gars yi jàppale, waaye ku ko bëgg a jàppale rek mën nga woo Passepartout ci 150 17 17.
Problème bi nag ñaar la fi mu ne, waa service commercial ñu ngi may sëkkatal.
Saqatal cal.
Waa service commercial.
Saq lu ñuy saqatal.
Ak garaaw ñu dem, amul problème.
Voilà. Ci 150 17 17, ku bëgg a jàppale sunu góor googu feebaroon.
Dinaa ko gérer.
tey yaram bi yàqu, waaw, kooku nañ ci dimbali waaye ku dañ ko dimbali, dafa am yaakaar ci ñun lool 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 lool.
Mooy ki ñu kortoon.
Ñu it ñuy am yaakaar ci nit ñi, ku ko mën a faj ak ku ko mën a jàppale ci paj gi, parce que sonn na trop. Njaay kii.
Léegi damaa bëgg wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga numéro boobu 150 17 17.
Waaw.
Abonnement kër gi la.
Waaw.
Du ñu jël numéro bu ñuy liggéeyee ba noppi di ko bàyyi, maanaam le numéro est super protégé.
Waaw.
Ñi ciy woote di ci wax naka su dul noona.
Waaw.
Wala di ci saaga.
Waaw.
Moo xam privé la ñuy woote.
Waaw.
Moo xam appel WhatsApp la, moo xam lu mu mënti doon.
Waaw.
Nañu def ndànk parce que xëy na Mouhamed du toppee waaye ban day toppee, xëy na ban du toppee waaye paas day toppee, donc nañu silwiise.
Man moom Man ku ma saaga naa fayu, soo mënta fayu dama lay porter plainte.
Waaw, mais ñoom dañoo yaakaar numéro bi da ngay def la nga def rek to déedéet, ñoom ni 150 17 17 numéro xalaas bi nuñ ko protégé, protégé wuñ ko suñu numéro.
Je pense que
Kon nag nañu nite quoi.
Je pense que auditeurs yi ak internautes yi am nañ habitude di ñaan baan baal ko, baan baal ko, baan baal ko. Yàgg nañ fi, téye nañ fi benn nit, ñaari nit, ñetti nit, mbokk yeeg xarit yeeg ñiy diglu ñëpp di ñaan. Donc balaa ñu yegg foofu, ñoom nañu xam rek li leen war ñu koy def, ku ci nekk bañ a di ñaan kenn quoi.
Moom daal ku am
Ku nekk
très important.
xalaas boo bëgg a séddoo ak nit ñi, boo dundee benn expérience, benn fait divers wala mbir dal la nga xam ne yow da nga koo bëgg a waxtaane mu génn la wàcc la, wooteel ci 77 150 17 17.
Tamit ku nekk nag, ku nekk nag
Lu dul lii leneen lu fa waay wax yaa ngi tooñ.
Xuloo ñu xeexu. Waaw, ku nekk nag la nga xam rek ngay def, Njaay. Ku xam yi saaga ay saaga ngay def, ku xam lu baax lu baax ngay Yàlla koy def.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Man ku ma saaga su ma saaga yónnee ma ko sama portable, naa la porter plainte, topp la ba mu sës.
Def ko ci xol yeeg Ayca.
Ndi lu ma waay wax baal naa ko.
Ah, maa ngi yow a yem.
Soo mënta baalit nga di baale du force di.
Waaye
Man su ma la tooñee baal naa la, boo ma tooñee baal naa Ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu, am nga ci plein droit.
Baale daal du force. Ñëpp baale du force de.
Am nga ci plein droit.
Yàlla nee na soo mënta baale nga fayu. Wala nga yóbbu ko ci yoon.
Faaw ñu àndee noonu sax bu ñu nekkee groupe, bu ñuy di baale ñee di topp ba mu sës.
Man tooñu ma kenn.
Loolooy
ku ma tooñ ñu dem man defante ko ba mu saf sap.
Lan la sër bi def?
Njaay.
Ban.
Passeport caabil bunt bi, parce que ay tapet la. Caabi bunt bi, caabil bunt bi, fii kenn du fi daw. Caabil bunt bi.
Wax lii du fi xaj di.
Caabi ko, roccil caabi ji, voilà.
Booy annoncé lay jeex de.
Démb Démb dafa am benn maire bu fi ñëw ak doomam bu jigéen.
Soxla daw.
Kon xam nga su ma doon daw daw naa bu yàgg.
Waaw.
Ah, jeex na.
Gis nga leen.
Ah ok.
Léegi paas interviewé leen, doom ji jigéen ñi mooy njëkk a wax Ci seen benn rakk bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay, lu muy dund neneen rab du koo dugg. Te rab bi da koy xiltar muy rey ay nit. Ginnaaw temps bi dafa Ay mbokkam.
Ay mbokkam.
Ginnaaw temps bi dina xat, dafa xat, neen déglu mag ju jigéen ci li mu njëkk a wax.
Ayca.
Dañoo am benn sœur boo xamante ne commencement bi daal dañ ñu daan naan dafa am lu koy feeñu muy seet, mais à la fin daa dem ba nga xamante ne dañ ne daal dafa am loo xamante ne da rab bu ko dugg boo xam day ngàddaate di faat di rey. Léegi ñun leeruñu bu baax, mais suñu dese bu mujj bii, man ki ma nàmp jox magam la, kookoo nàmp jox ko, daaw jóge woon Touba wàcc këram. Bi mu wàccee këram ñëw bër set, mu ne xaaral ma dem jiitu sama yaay ak sama doom bi dem fóoti. Laata muy fóot bi pare rek ñu ne ko xale bi dee na ci saasi. Rumeur bi nag commencé naan day sacrifice, rab la, rab bu sacrifice la am. Ñun nag leeruñu. Après bi ñu demee ay nit di seetlu seetlu, ñu ne ñu dëgg la. Te biñ nee dëgg la noonu, muy commencé di ma WhatsApp, man mi xam ne maay seen mag, maa njëkkoon a deele sama doom man 4 ans. Mu WhatsApp ma ne ma baal ma àq yaa ki deele magam bi deele noonu. Mu ne ñu baal leen ma àq yéen ñaar ndax duma nit. Ma ne nag comme te du nit te day def loo xamante ne ba pare day jéggalu, ah ñuy ñaan ndimbal ku ñu ci mën a dimbale rek, koo xam dina ko dindi. Parce que tamit koo xamante ne du nit day def dara ba pare ne la du ma nit. Ndax sama yaay suy wax ak moom da ko naan moytu ma, ndax man ma nga juróon ak man mii du benn, man ma nga juróon ak man mii du benn, di ko menacé.
Waaw, léegi d'accord, léegi yéen la kañ ngeen commencé seetlu changement boobu ci moom? Bi mu juddoo wala bi mu demee ba màgg wala?
Changement daal moom yàggoon nañ xam ne am na lu mu àndal, mais rey gii moom dese bu gaaw bii lañ ko xam moom.
Waaw, léegi yéen rey bi la moo ne woon? Xanaa rey bi du accident la wala nu dee bi demee?
Accident la, mais dafa gaaw daal, ndax mook ñaari doomam yu tuuti ñoo ànd. Dañ ko bamax, dañ ko xabtal daal. Rumeur boobu doon daw ci dëkk bi ak kii, ñun musuñ koo dégg, musuñ koo naanee ndox.
Maanaam waa dëkk bi dañuy wax naan seen sœur bi moom may reyaate.
Waaw, ñoom ñoo ko doon wax, ñoom dem da di ko wax. Ñun nag à la fin ba loolu amee la ki deele, sama rakk bi deele, moo dem seetlu ñett ñeent sëriñ mu wax ko ko. Moom tamit mu avoué, oo ma téléphone ne ma baal ma àq yaag diw, ndax teyuma li may def. Moom moo ko wax ci gémmiñam, comme teyut nag li muy def te suñ deret la te ñun lay jeexal, parce que tamit ñun ñu ngi jeex.
Yéen ñaata la reyagum seen famille?
Instant bii am na ñoo xamante ne daal moom avoué wul, mais ñooñu tamit seen xel a ngi ñaaw, ndax sama doomu ndey, suñ yaay ñoo bokk ndey ak baay, dem na fa ñaari da ko dem benn yoon may ko xaalis, dem beneen yoon may ko xaalis. Bi mu génnee rek la doom ji caddi caddi génn àdduna. Ba sànq ba bii jaale siwu ko, te kër ga jege na ak moom, te dafa daan dem ba jaale siwu ko. Ba suñu dese, ñun suñu dese bii ma lay wax nii bu gaaw bi, maa ngi toog, mu toog mu ne hee cey diw dina ma mere de, boobu ba tey jaalewu ma ko. Ma ne ko lu waral loolu? Chaque jour nga fa daan dem.
Waaw, léegi moom bu leen di woo di nangu ne loolu moo ko def, day nangu ne carrément moom moo rey ñi dee wala?
Da koy nangu, day avoué ne moom teyu ko, du nit. Te sama yaay suy wax ak moom da koy naan man ma nga doon, man mi newoon sa doom nekkatuma sa doom. Moom wax na lool ci gémmiñam, nee na man mi nga juróon du man mii léegi.
Xam naa ni tiitagoo. Déglu.
Sama ñaareelu tofo la. Maa ko doon laab di def lépp. Man biñ ma nee day seet sax gëwuma koon, à la légère laa ko jàppe. Mais à la fin ñu ne ma tabax na étage, yëkkati na ci kaw. Maa ko dem ba gis tabax étage, yor ay oto.
Maanaam moom da doon seet ba am ci xaalis ba tabax ci.
Tabax bu gaaw boo xamante ne maara dem.
Waa léegi dafa bàyyi seet bi di reyaate.
Ah, moom ma jaaxal de, gaaw na daal, te ñu ngi koy dëkk baa ngi koy ngunu ngunu. Ñun nag moom dañoo sonn moom, ñun moom amuñ déggu, gisuñu xaalis, dégguñu. Man de dem naa ba gis étage ba moom ba mu aj sa kaw ba terrasse. Ah, man daal Yàlla xam, waaye man lim ma avoué ne ma baal ma àq, maak sama raq bi reele, baal leen ma àq. Sama yaay suy wax mu ne ko ka nga doon yor ak man du benn. Man looloo ma jaaxal. Man nag li ma gën a regretté sama àdduna mooy bu ñëwaan sama kër chaque jour, chaque jour, chaque jour day ñëw ba sama waa koñ ba sax dañ may, mais léegi dañ may wax ana sa raq jooju. Ñëpp a koy mbamb nag, a koy mbamb. Ñun daal jaaxle nañ, ñun suñ xel sax, suñ xel nekkul ci ay corona. Ñu lii moo ñu tiital ba mënuñu lekk, mënuñu naan, te xamuñ fuñ boo waxee, boo junjee nit mu ne yii mbaa wóor na. Man na damaa jël sama kii, nee naa sama bakkan laa ci teg, bu ma amee ku ma dimbale ngir Yàlla ak yonent bi mu dimbale ñu si lii, ndax lii metti na. Surtout sama yaay da koo affronté keroog, wax ko ko ne ko yow diw, li ngay wax ni yëpp dégg nañ ko. Léegi bi mu ko affronté semaine mu tëdd hôpital la jógee nii.
Mën a faj, est-ce que dina nangu ngeen jagat jagatee ko indi ko, wala li ko dugg, est-ce que dina ko nangu tamit?
Ah, looloo ma jaaxal. Kaar bu amee ku ko mun a jat mu bax, man proposé naa ko ne ko yow doo dem faju ci si.
Mu ne ma man lu ma yokk rab laa bëgg, bëgguma lu may wàññil rab. Doy na waar daal, ñu ngi jeex moom pareegul de, neen lu ko yokk rab la bëgg, mais bëggul lu koy wàññi rab. Ñun nag waaru nañ, jommi nañ, talatuñ, ñun taluñ sax ay corona yi nekkul suñ bopp. Booleeg daf ñu def ñàkk goo xamante ne foo dem ñu ne lii raba la ko def umute.
Seen papa?
Suñ papa mu ngi ci kër ga.
Moom seen papa, par rapport à ça, moom nan la gisee situation bi?
Moom de ay askan la may wax. Boo leen ko weeree askan bi day weeroog yu kenn xamul. Xam nga paa yi rek. Waaw, léegi ñun ñuy jur nag, ñun weeru bi ak ñun ñuy jur muy dem. Metti na de. Sénégal loolu lañ xam, ay muural sutura ak askan ak kii ngeen di sonn di souffrir di dundee misère ba xëy dee. Pare doomam kenn du ci kii, ndax am na premier bi ñu naan day am rab, loxo bi nii la defoon, mu ne moom li taxoon mu def nii rab bi daa bëggoon jam doom ji, doom ju góor ji ak jëkkër ji mu bañ, moom la doon xeexal. Ça veut dire que moom bu bëggee rey doomam da ciy yëngu, mais bu nee keneen du ci parce que ñaari doomam yu ndaw la kooku àndaloon te kookoo mag ñooñu. Yaa ngi may dégg? Léeg-léeg da ngay dégg nit ki doomam léegi wala kiyam damm loxoom wala kii, mais moom du nangu. Ndax moom am na jour mu ne ma sama loxo bi jour bu ma daanoo mu def ni paaka ba laa jàpp, rab bi da ko bëggoon jam sama doom wala sama jëkkër, ma bañ. Am na jëkkër, am na ay doom. Mu ngi sëy ak jëkkëram ba léegi.
Jëkkëram xanaa déggul rumeur ne kii day rey?
Dégg na ko kay, da leen def notage la jàpp waa dëkk. Moom ba mu ñëwee samp ci dëkk ba, guy ngan dafa nekkoon ci biir këru jëkkër ji. Guy ba daa daanu tëdd ndànk. Nee nañ gaañul kenn nag, mais xam naa dafa gedd dem. Di wane ne ponk la ñëw samp. Ça veut dire que dëkk ba foofu yëpp kenn ñemewu ko. Paa yi ci ginnaawam la ñu nekk ci ak mag ñëpp dañ koo ragal. Ñun loolu rek la ñuy dëkk, kenn amul fit wala kii courage pour kii ne, te ñun ñooy deele. Ñun ñooy deele de, ñooy sonn. Sama yaay mi avoué wax ko ko dafa pare, dafa meloon lu paralysé. Hôpital lañ jógee dem ci benn marabu tamit mu kii ko, mais genre marabu yooyu des fois calmant lay nekk. Moo tax ma gisee kii ñu naan day dindi jindeem yeeg rab yi, moo tax ma bëgg ko ma dimbali ko ko dindil. Parce que moom bu demee ba naan baal leen ma àq, li may def teyuma ko, du ma nit. Ñun daal ku ñu dimbale ngir Yàlla ak yonent bi lañ bëgg. Boo nubbee sa secret duñ ko mun a xam. Nit Yàlla yi laay ñaan ci darajay Seydina Mohamed ñu dimbale ñu dindil ñu lii. Parce que dafa jaxase famille bi. Te xam en général ñooñu màggatum jinne la ñuy doon, dugg xale. Ancien lay doon. Boo gisee comme góor lay nekk.
Aba dégg nga? Ñoom ki ñuy wax moom ki muy wax ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Seen yaay la àndal. Mère bi wax na, xam naa du fi xaj. Yaay ji wax na. Su subaa dañ leen ko indil. Ki nga xam ne nag moom la ñuy tuumaal naan rab, moom rab du ko néew ni moom nit ki loolu la, mais dañ ni rab du ko dugg.
Rab bi ko
Rab bi ko dugg moo koy def loo yooyu. Léegi nag ñoom jéem nañu def tuur ba am na ay nit yu ciy faatu, ñuy wër ndimbal pour ku leen fajal seen sœur boobu. Man paas bi mu ko interviewé ba pare wut nañ numéro kii ñuy tudd nii, ki ñuy wax nii. Ma ni paas woo ko, paas ñemewu koo woo.
Passe partout.
Léegi dama laa bëgg a jox numéro bi.
Non, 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 man Xam nga man mën naa toog weer du ma am crédit.
Yow nga woo ko. Waaw.
Waaw, man moom crédit gëj naa ko am, man ay connexion laay am yu ma duggee ay WhatsApp ak ay Man xam musuma fee woote tamit, du tey laay woote.
Non, pour pour nga jëlal ñu version am rek.
Man musuma woote, du tey laay bàyyi ba tey di woote. Woote kii dafa am ay rab, ay rab yuy rey nit. Léegi man pour lan man ma koy woo? Lan moo tax Ndiaye mi nga xam ni mooy responsable émission bi, lan moo tax Ndiaye mënu ko woo?
Non Aba, yow xam nga sunu rakk nga, bàyyi ñu jox la numéro bi rek.
Waaw, mais non, non.
Wuy ma, wuy ma. Man docteur Koura Seye Ndiaye damay tere may tiim lumière téléphone yi kii daf ma koy tere.
Non, bàyyi ñu jox la numéro parce que paas dafa lànk ni du ko woo.
Bu fekkee dinaa ko woo de, li may wut ci àdduna Yàlla bu ma ci am dara dara.
Waaw, d'accord, léegi ma xamal.
Doo ko woo.
Pour la
Tegal kaamil waat ko.
Waaw kay, yow waaw, ba pare nag suba dinañ yeggali xalaas bi.
Waa xaaral, moo xam ne nii woo naa ndaw si nag, ndaw man woo naa ko téléphone.
Mooy seen sœur bi ñuy wax.
Waa ki ñuy wax ni moom moo ay rab du ko dugg ba muy def na ko su neen wóoruñu ni li ñuy wax dëgg la de. Dañuy bëgg di informer juste et vrai et équilibré. Moo tax ñu woo ko te suba gi yónnee ko élément yi.
Ban ay rab lu ci jar équilibré?
Waa déglu ma rek, xam nga tooñ baaxul, dañuy bëgg rek su ñuy waxee boor bee.
Yow rab bu ñëwoon fii yow lay njëkk a dugg.
Waa d'accord, Man ma amul benn problème, mais waaye nañ équilibré.
Parce que jege nga leen trop.
Xam nga askan wi dañ leen di war a jox lu leer. Dañoo war a jox Waa d'accord, léegi woo naa ndaw si.
Ay rab moom mënoo ci équilibré, damay wax lu leer. Équilibré ay rab mooy dem toog ak rab yi laaj leen. Tant que mënoo def loolu mënoo équilibré.
Waa xam nga kii Waa léegi nag jox naa ko.
Waa li nga am rek ngay kii. Ay ces histoires de règles triangulaires, recoupement, tout ça dafa am fu muy yem de.
Waa léegi nag élément yi ñii li ñu wax. Maire bi li mu wax. Ak sëram bi li mu wax, yónnee naa ko ko. Ni ko Waaw.
Kan moom?
Moom
Sànq woo ko téléphone ne ko nag déglul émission bi, après nga yónnee ma sa version, su ko defee subaa ñu teg ko. Donc normalement suba yaayam dina wax.
Ñaari problème nga nar am.
Waaw.
Mooy rab bi du ko wax loo, du ko bàyyi mu wax.
Est-ce que
Baa bu waxee moom nit ki mooy wax. Mais rab bi du wax.
Su fekkee li ñuy wax am na.
Moom laa la wax.
Tamit il faut tamit ñu ñuy def xaw ma bénéfice du doute la ñuy waxuma. Su fekkee li ñuy wax am na. En tout cas maire bi kii doon wax yaayam wax na. Parce que ne yaay ji nee nañu ndaw si dañu ko yow ginnaaw da ngaa sañ wax te fu ne ngay dem di wax dinaa la lafañ loo muumaloo la. Donc daal ñoom jaaxle nañ ba ñu ngi Dakar gii di wër di wër ndimbal.
Ah, bu subaa ñu eggale ko.
Mais Ba
Bu subaa ñu eggale ko.
Waaw.
Affaire Macky Sall, Ousmane Sonko, c'est politique, mën nañ cee bañ a wax. Mais affaire Adji Sarr ak Sonko, fait divers la.
Bu mag sax kay.
Te dégguma ba tey ñu wax ci lan mooy problème bi.
Ñoo ñan la?
Adji Sarr ak Ousmane Sonko, fait divers la.
Man xawma leen de.
Ankay, xam nga leen.
Ñooñu fu ñu dëkk?
Non, xam nga leen. Ban xam nga leen. Man de li ma ci mën, man li ma ci mën a wax mooy comme yëf yi dox na ba tegee ci loxo yoon, ñun ñépp nañu ci màndu, parce que li ci xew dëgg-dëgg, ñett a ko xam.
Man
Ñett.
Ñett.
Ñoom ñaar ñi ko séq, muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak Yàlla sunu borom.